Ok, merci. Ñu fàttali mbokk internet yi, yéen a ngi suivre seen émission Découverte bi am saa su nekk bu alxames jotee, ñu ci dalal ndaanaan. Tey ñu dalal jeune talent boo xam ne animateur la, présentateur la, di DJ Boubs Junior, nekk koo xam ne mu ngi ci département Nioro, di ndaanaan. Tey moom la ñuy séq nii ci waxtaan ak moom, di ko laaj mu ñuy tontu ci lu bari. Ginnaaw bu ñu leeralee, dañuy continuer waat question yi, puisque nee nga yaa ngi liggéey sa kër, nekkuloo ci télé, nekkuloo ci rajo, mais naka ngay liggéey sa kër? Da nga am say matériel bopp ou pas?
Waaw, man sama kër bu ma fay liggéey mooy dama yor sama machine et aussi sama téléphone, yor samay application ak samay matériel. Sama kër lay liggéey. Matériel yooyu ma yor nag, par exemple am na ñu may woon dama am anniversaire, mais la anniversaire nangam laa koy defaree, nga ne ma waa ok, defaral ma benn vidéo, mais la vidéo prix bi lii la, nga ne ma ok, naa la ko envoyé par Orange Money, nga envoyé ma sama xaalis, mais la may 24 heures ba defaral la sa vidéo. Donc 24 heures bu jeexee, heure bi ma la waxoon bu jotee, sa vidéo dama la koy defaral. Mais vidéo yi sama téléphone laa koy defaree, voix lay def, montage et son, noonu laa koy defaree. Lépp lu xeetu aussi ngénte tamit, boo ma wooyee soxla ma, dama la koy publicité, defal la annonce bi avant mi jot. Am na tamit ñoo xam ay bitig lañ yore nii, lu demee ni ay jaaykatu téléphone, jaaykatu yi loo mënti nekk di jaay rek, nga bëgg nit ñi xam la, soo ñuy interpellé, dinañ la publicité ci li ngay jaay, dinañ dugal suñu voix, suñu son ak montage, defaral la lépp incha Allah, te di nga kontaan. Te ñu ngi ciy barkeelu, ñu ngi ci faj suñuy soxla, te ñu ngi ci bëri na ñoo xam ne xam nañ ci loolu la ñu xam.
Ok, Dame, bu ñu ko xoolee, naka la mën a boolee jàng bi muy def, est-ce que élève nga ak tey jii programme yi war a dem animé ji benn programme, boole ko ak jàng bi ngay def? Léegi nooy def loolu pour boo war a animé ji ak boole war a am dem école tey jii?
Waaw, Mais comme lu DJ su waxoon rek, lu nekk ak temps, lu nekk da nga koy jox ak xam. Donc lu nekk ak bu jotee rek, ci loolu nga war a nekk. Donc heure jàng bu jotee, ñun ci jàng lañ nekk, duñu am leneen lu ñuy def lu dul jàng. Mais su heure jàng jeexee, dañuy teg jàng bi, dem seet leneen lu ñu war a nekk. Donc je pense que nit ku nekk rek yaay xool ne organisé woo ba de telle sorte que lii du la yàq dara, li ngay def dara du ci yàqu. Ñun ñu ngi jàng te gëm nañ ne jàng boobu ñu ngi koy respecté, parce que bi ñuy jàng ba léegi ma suñu redoubler, ñu ngi avancé ci suñu jàng bu baax a baax. Terewul aussi métier bi nga xam ne gëm nañ ko, mu nekk animateur et présentateur aussi, ñu ngi ci te ñu ngi koy def nu mu waree. Donc loolu mooy mbir yi nga xam ne métti na nag, parce que yombut. Parfois da ngay war a nelaw, doo nelaw, nga war a xëy jàng 8 heures, war a nekk, war a jàng say leçon, war a pare aussi di xoolaat ay vidéo wala xoolaat noo defaree say programme. Day métti, mais ñu ngi naxlanteeg moom te gëm nañ ne dinañ ci génn bu soobee Yàlla.
Bu ñu génnee ci école bi, bëgg nañu xam aussi ak yow ak say parents, à travers say parents, ñoom naka la ñu lay comprendre ak métier bi nga nekk, puisque jamono ji parents yu ci bari, bu seen doom nekkee ci loo xam ne tey peut-être gisaguñu seen bopp, mën nañu jàpp ne kii da koy yàqal jàng, di expliquer yeneen i détails. Mais yow, bëggoon naa xam nga expliquer ma noo nuy dundee loolu ak say parents, ñoom naka la ñu ko gisee.
Waaw, samay parents, comme ni koy ñëpp di dundee rek, parce que sama yaayam daa nekk nit ki nga xamante ni moom xam na ma te xam ne du ma dugg ci loo xam ne daf may yàqal wala baaxul. Donc confiance boobu mu am ci man tax na lu bëree bari bari daf ma ci comprendre. Parfois nag wax mënta ñàkk, waaw, mais ñu bari dañ may comprendre, xam ne daam li passion la. Te moom benn kàddu moo nekk kàddu chaque jour bi waxtaan ak ñun. Daf ñuy wax ne man li ma gëm daal mooy sama doom bu bëggee dara, su doonee lu baax dama ko ci jàppale. Te daf may wax chaque jour li nga bëgg ni doonu lu bon, donc dañ la ciy jàppale. Waaye daal li ma lay ñaan mooy jàngal, boole ko fulla ak fayda, bañ ko la yem, am respect ci sa bopp. Loolu daal laa lay ñaan. Te à chaque fois ci loolu la ñuy wéy. Métier bi ñu ngi koy def, terewul lu ñu war a jàngee dañ koy jàngee. Amul benn cours boo xaye dañ koy tardé. Donc lépp loo xaye def ko laaj rek dañ koy def. Donc ba tax na suñu waajur bu jigéen bi nga xaye woon lañ nekkal, wax dëgg fa Yàlla amuñ ci ak moom benn problème. Suñuy nijaay tamit aussi parfois dañuy xaw a ñàkk a comprendre, mais soo toogee ak ñoom waxtaan, parce que kilifa bu nekk rek ak may wax ak moom. Donc sa kilifa boo amee loo xam ne da nga ko bëgg mu nekk ak yow doon sa kilifa, da nga war a waxtaan ak moom, négocier ak moom de telle sorte que moom dina la comprendre. Mais soo bëggee ñëw rek bëgg a profité, bëgg di def yéen ni du dox. Donc kilifa dañuy naxlante ak moom, jox ko cër bu mu yelloo. Ba tax na respect bu ñu jox leen, naxlante boobu ñuy naxlante ak ñoom, vraiment tax na lu ñu bëgg si ñoom ñoo ngi koy am, macha Allah.
Kon daa mën nañu jàpp ne amoo ak ñoom benn gàllankoor, benn problème à travers métier bi nga choisir pour def ko.
Non, yaakaaruma ko jamono ji. Waaw, métti woon na nag au début, parce que commencement bi loolu mënutoon ñàkk. Parce que parfois pour ñu comprendre aussi day jafe. Mais jamono ji toll mën nañu wax alhamdulilah, ñu ngi ciy comprendre bu baax a baax.
Ñuy comprendre bu baax. Ok Dame, merci beaucoup ci leeral yooyu, am na solo. Bëggoon nañ aussi yow li ngay def publicité bi, xaalis bi exactement, xam naa peut-être doo ñu wax somme bi ni mu toll, mais pour ñi nga xam ne dañu ko soxla te bu ñu bëggoon Dame defal leen publicité, ci yow la ñuy jaar Am dañuy seet keneen, yow am nga beneen staff boo xam ne tey day jaar ci ñoom pour ñu defal la loolu ou pas?
Waaw, man am naa stage parce que am naa benn groupe boo xaye ñu ngi leen di woowee DJ Boubs Junior Family. Ñu nekk ay samay morom tamit, bëggal ma seen bopp, nekk sama gannaaw di ma jàppale ci li nga xaye moo nekk sama gëm-gëm. Waaye am na tamit aussi ñoo xaye dañu may woo, ci man la ñuy jaar direct. Donc parce que sama numéro tey, vidéo bu ma defar publicité bu nekk rek, damay bind sama numéro ci suuf. Ba tax na ñu bëri su ma soxlaa fa la ñuy jëlee sama numéro. Parfois damay toog, nit gis publicité ma defar mu neex ko, mu jël sama numéro ci suuf woo ma ne ma: "DJ Boubs, gis naa sa benn publicité, mais macha Allah, neex na ma trop, damaa bëggoon nga defaral ma vidéo bi, nan lay demee?" Ma wax la ni ma koy defaree ak na condition yi may liggéeyee, nga accepté ko su la jarale, après ñu liggéey. Waaw, autorité yu bëree bëri bëri fii ñu leen defaral ay vidéo. Ku demee ni ay aussi jamono ji temps yi yàggul dara, Zad bu Nioro fii, ñoom ñoo leen defaral seen vidéo boobu. Ku mel ni aussi Maam Cheikh nekk borom bitik, ñu ko xamul fii Nioro bariwul. Publicité am ñoo ko def ak ñeneen ak ñeneen ñoo xaye ñu ngi Colobane à Dakar, ay borom bitik yu bëree bëri. Ak ñu bëri seen programme yoo xaye ñu ngi koy def fii ci département bi ak au niveau national, ñu ngi leen di publicité, macha Allah, te ñoom ñu ngi kontaan.
Mais bëggoon naa xam quelle est votre relation ak xale yu jigéen yeeg gars yi. Dafa mel ni bu am so fan sa xale yi la, puisque gis naa ne ñu bari ñu lay interpellé bi nga fi kii yàggul, mais ñu bari xam nañu la. Bëggoon naa xam sa relation ak ñoom, lu waral loolu.
Waaw, mais loolu jàmm ji rek la, jàmm ji rek, mais dara, xam nga nit bëgg dafa bëri.
Non, ci solin bi la wala ci comportement bi la?
Non, Non, Boubs moom nit la ko xaay dafa simple, solom du dara.
Bëggoon naa xam.
Man sama solo dafa simple. Du ma sol lu bon, lu jot lay sol, loo xaay ne soo ma gisee di nga ma respecté. Waaw, waaye Boubs ak xale yi jigéen ñi moom jàmm lañ séq, ah vraiment, parce que man jigéen mooy sama yaay. Su ma gisee jigéen dama lay respecté, dama lay fonk, dama lay naw, te jigéen dafa bëgg ko jox cër. Donc xañ na cër boobu ma jox leen, respect boobu mooy man jigéen loo nekk nekk xale dama lay jox cër. Xañ na respect boobu ma jox leen, cër boobu ma jox leen moo tax ñun ñu bëggal ma seen bopp. Waaye du ka càggante, dañ maa bëgg ngir leneen.
Ok DJ Boubs, ginnaaw bi nga répondre ci question yu bari, bëggoon naa xam aussi sa rapport ak gars yi nga xam ne ñoo nekk fii di rappeurs yi nekk ci Nioro ak sa mbokk présentateur yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, yan relation nga am ak ñoom?
Waaw Baye Sall, xanaa ay relation bu rafet rek vraiment, parce que boo jëlee rapport yi nga xaye ñu ngi biir Nioro, bi may ñëw fii es xamante wu ma ak ñu bari. Parce que teewee naa fi Malabar Family concert 72 heures bi ñu def chaque année. Concert bi ñu doon def fi mu nekkoon concert bu neex lool, bokk moon ci présentateur yi, waaye ñëwoon naa teewee ko. Te bu programme boobu ñu jàllee, jaari naa fa xamante ak ñoom. Ba ci ku ñuy wax Mamour Guissé. Ñu waxtaan bu baax ba mu présenté Malabar, mu ne ma fi ñu toll nii programme bi ñu amante yow nañ la woo parce que ñun lii lañ soxla. Donc affaire war leen xaar ñu leen di woo en tant que yéen jeunes yi nga xam yéen fi nekk des jeunes talentueux. War leen xaar ñu leen di woo parce que dañ leen soxla. Boo jëlee ku mel ni secteur 241, jamono ji mën naa ne am nañu relation bu rafet man ak ñoom, même su fekkee des nañ miinante. Parce que seen groupe boobu ñuy wax Two for One Family, maa ngi ci groupe bi. Donc kon mën naa relation bu rafet rek laa séq ak rappeurs yi fi nekk yëpp. Te yaakaar naa d'ici peu de temps dinañ liggéey ak ñoom ci ay projet. Waaw, présentateur yi fi nekk nag aussi vraiment dañuy am relation bu rafet ak ñoom la ñu am ak ñoom. Parce que ñoo bokk métier bi, bokk aussi li nga xaay mooy bëgg-bëgg bi. Jeune animateurs yi fi nekk yëpp ñu si bëree bëri xeebuñu ma. Même su fekkee xam-xam ñu Yàlla jox ci animateur ak doom yi ci Yàlla jox ndaw na, xeebuñu ko. À chaque fois dañ ñëw di ma wër si, di ñëw sama kër di waxtaan ak man, di ma laaj ci li ma xam lu mu ndaw na ndaw, comme ñun tamit aussi ni ñu koy defee ak ñu ñu raw. Donc ba tax na ñun tamit lépp lu ñu xam nag dañ koy partager ak ñoom, comme ni ñu suñuy grand frère du ñuy dimbalee ñun tam ci loolu noonu. Loolu daal moo nekk loo xam ne fa lañ toll jamono ji.
Ok, ginnaaw bi ñu jógee foofu, gis nga ne jamono ji àdduna bi yëngu na, gis nga ne jamono ji Sénégal yëngu na. Tey ñu ngi ci période boo xam ne tey yaakaar naa couvre-feu moo am, nit ñi 20 heures la ñuy tëdd ba 6 heures du matin. Tey yii muy feebar boo xam ne lëmbi na réew mi di coronavirus. Tey boo ñu doon expliquer di ñu wax situation bi nga xam ne tey posé na ko ci Sénégal, tey boo ñu ci doon wax, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, man loolu lu ma ci mën a wax mooy il faut que Sénégal ak àdduna bi xam ne coronavirus dafa graaw. Parce que feebar la boo xam ne ni li ci gën a graaw mooy ni muy wàllaatee. Ba tax na askan bi yëpp kenn ku nekk su ñun war ngaa mën a jël say matuwaay. Respecté li nga xam ne mesure d'hygiène yi nga xamante ni médecins yi joxe nañ ko. Parce que li gars yi wax, yaakaar naa ne ñu def ko tëju lu mat weer génn ci feer benn yoon moo gën ñu dëgërante bopp benn ñenn ñàkk seen bakkan, après suñu liggéey yaaxul, crise bi gën a yàgg. Waaye da ngay gis ni ñuy gën di respecté affaire la kaay di gën di wàññeeku, te nu kaay gën di wàññeeku feer mën na fi gaaw a jógee. Li gars yi wax nag yaakaar naa jafewul pour ñu def ko, parce que nañu wàññi daje yi, ndaje yi. Nañ ko wàññi, en même temps aussi lépp lu xeetook daje rek ñu bàyyi ko. Bañ di joxe wante loxo, en même temps di raxas suñu loxo yi fu ñu mënta toll. Waaye di jël ay masque tamit di ko sol ak fu ñu mënta nekk dem.
Su fekkee am nañ saabu suñu kër, ñi raxasoog saabu, bañ di jël suñu loxo di ko teg ci suñuy kanam, lu demee ni suñu bakkan ak bët ak yooyu noonu. Donc yooyu yëpp gars yi médecins yi wax nañ ko. Yaakaar naa loolu yëpp dafa jar na tey ñu conseillé waat ñi nga xam ne mooy jeunes yi, ñu éveillé waat en tout cas les consciences, sensibiliser askan wi. Ñu xam ne mbir mi mbir la moo xam ne nii vraiment lu yéeme la. Parce que ni muy wàllaatee moo garaaw. Feer boo xam ne day wàllaate, yow mën nga ko am, dem wàllu ko sa askan, wàllu ko seen waa kër, ñooñu dem wàllu ko ñeneen, ñooñu dem wàllu ko ñeneen. Ah, yaakaar naa kenn ku nekk si ñun rek vraiment war nga bañ loolu noonu. Pour bañ a lor sa askan nag, bañ a lor sa bopp, mooy nga respecter la médecin yi wax. Waaw, wasalaam.
Merci beaucoup DJ Boubs. Maa ngi fàttali mbokk internetu Xéwal gi TV, ñoo ngi tey fii ci Carrefour Latiga ànd ak yéen seen émission découverte. Ñu dalal tey jeune talent bi nga xam ne macha Allah kenn dootu ko nattal ci réew mi, ci li muy def mën na ko, muy présentateur, nekk koo xam ne tey animateur la en même temps. Tey moom la ñu dalal di waxtaan ak moom ci question yi, tontu nañu macha Allah. Ñu koy wooyee Dame Seck alliance Dame Soxna alliance DJ Boubs Junior. Moom tey moo nekkoon sunu gan. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy maa ngi santu askanu Sénégal yëpp, waaye di sant sama famille, ñoom ñi may vraiment tette moo yegg si fii. Lañ naan feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca mbagg ya. Donc kon daam tey fu mu yegg si rek mën na ne fayam ñoo ko jàppale. Waaye du ma fàtte benn yoon aussi Poste Kër Ayib, parce que li may wax rek, Poste Kër Ayib dañ ma jàppale ci lu bëree bëri. Mu nekk dëkk bi nga xamante ni ay kilifa ñëw fa dëkk, nekk dëkk bi nga xamante ni ay nit ñu Yàlla may ñëw fa dëkk. Donc képp ku fa jaar rek, yaakaar def nañ ci yow loo xam ne ni di nga am jom, di nga am fula, di nga am fayda te di nga gëm li nga nekk. Ba tax na ñu leen remercier. Waaye duñ fàtte benn yoon aussi ngir ki ko mel ni Mamor Touré, nekk Poste Kër Ayib, nekk nit ki nga xamante ni à chaque fois suñu amee luñ bëgg a def dañ koy woo tàgg ko, mu nekk waaye daf ñu jege lool. Daf ñu ciy jox ay conseils yoo xamante ni vraiment daf ñuy jëriñ. Suñ jógee ci Mamor Touré aussi, dañuy fàtte li nga xam ne mooy la team Jeunesse Consciente. Jeunesse Consciente bi nekk fii Nioro, nekk team bi nga xam ne dafa regroupé vraiment ay jeunes yu dynamique, ay jeunes yu am gëm-gëm. Di nuyu en tout cas seen président bi di Junior, suñ président lay wax sax, Junior Ibrahima Junior lay ndaw, ak képp ku ci nekk daal ñu ngi lay nuyu. Waaw, di wax ne kontaan nañ lool ci émission bi tey, invitation bi ngeen defal ñu. Di nuyuwaat encore une fois, di remercier encore une fois ki nga xamante ni mooy sama yaay. Vraiment lépp lu daam am tey ak fu daam mën a toll tey rek moom la. Kon dama koy wax yaay bay gàcce ngalaama. Kontaan naa ci moom.
Tey boo doon wax ci Xéwal gi TV, lan nga ci mën a wax? Télé bi nga xam ne macha Allah moo lëmbe jamono, télé bi nga xam ne macha Allah ku nekk fi mu toll ni bëgg na ci feeñ, télé bi nga xam ne tey information, débat, dara du leen di rëcci, lu mën di xew rek télé bi mu ngi ci pour wane développement département Nioro, rawatina Sénégal. Moo tax tey ñu indil leen télé bi, bëgg jeunes yëpp ku ci am talent ku nekk ñu wane la ci télé bi. Te yow Yàlla def nga am opportunité ñëw teew ci tey. Boo ñu doon wax ci Xéwal gi TV, lan nga ci wax ak nga fàttali mbokk yi ñi lay seetaan pour que ñu abonné seen chaîne YouTube Xéwal gi TV? Tey say fans boo leen doon wax, loo leen di wax?
Waaw, man Xéwal gi TV mënuma ci ñoom dara lu dul di leen sant, di leen gërëm. Parce que yaakaar naa jeunes yi fi nekk bëri nañ lool. Donc bu ngeen ma choisir, invité ma seen émission bi ñuy wax émission découverte, mbégte ak kontaan rek laa ci am. Dama lay remercier yow d'abord, Baye Zal, parce que bi ñu waxtaanee keroog ngeen ma émission bi dinañ ko def ak yow. Vraiment mbégte laa ci am. Ba tax na émission bi nga xaye day am chaque mardi, ñu koy wane chaque jeudi, ñu ngi ñaan ñëpp dem YouTube abonné ci Xéwal gi TV. Parce que Xéwal gi TV nekk na pour jàppale ndaw ñi yëpp. Nekk na fi aussi pour wane ndaw ñi yëpp ñi nga xay ay ndaw lañ te nekk ay ndaw yoo xam ne ce sont des jeunes talentueux. Donc kon seen la boo xay ni macha Allah, vraiment problème bi ñu amoon ñun ndaw ñi mooy fu ñu génnee fu mën a waree suñu bopp. Talent bi nga xamante ni am nañ ko, war ko exploiter te mënuñ koon exploiter. Donc seen bi dimbali nañu tey ba nga xam ne lépp loo xam ne amoon nañ ko ci wàllu problème pour génn, dañ ko mën. Ba tax na ñu ngi remercier encore waa Xéwal gi TV. Di wax askan wi yëpp nañ dem YouTube abonné ci seen bi ñuy wax Xéwal gi TV. Lépp lu ngeen bëgg ci information, ci culture, lépp lu ngeen bëgg ci wàllu politique, ci lépp lu ngeen bëgg ci actualité, di ngeen ko am. Donc macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Dame, jërëjëf. Kontaan nañ ci invitation bi nga woy si, kontaan nañ ci bu baax, di jël di la jaajëfal, di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi safoon di seetaan émission bi découverte, di ko seetaan fii ci chaîne bi ñu naan Xéwal gi TV. Tey ñu dalaloon Dame Soxna, di nekk koo xam ne ndaanaan la, li muy def mu man ko macha Allah. Alliance DJ Boubs, tey moom lañ àndaloon seen émission découverte. Ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah ci beneen numéro, ci beneen invité. Di leen fàttali yéen ndaw ñi nga xam ne am ngeen talent ak ku man di doon, boo bëggee ñu.
Ñu invité la, woo ñu ci numéro bi 77 491 99 93, 77 491 99 93. Bu ngeen ñi ci wooyee rek, dinañ jokkoo ak yéen, def ak yéen émission. Maa ngi jaajëfal sama caméraman Cheikh, sama pël bu ñaaw bi tarkalla, macha Allah. Di ñaanal technique bi, équipe technique Xewal gi TV yëpp, di leen ñaanal jàmm ak xewal, di ñaan yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñu feebar sunu borom wéral leen, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ngi ci ay tolof tolof, yal na leen sunu borom génnee, te buñ ci génnee Yàlla buñ ci delluwaat. Ñoo ngi jox ñëpp dig daje alxames bu jot, incha Allah, ci beneen numéro, ci beneen invité. Kon jërë ngeen jëf.